Comme ni ñu koy defee chaque matin ak beurre yu bëri feem yi nga xamante ne ñooy les beurre Sofia, margarine enrichie en produits laitiers riche en vitamine A et E. Ñoom ñoo ñuy accompagner ci li nga xamante ni mooy rubrique cuisine bi. Chaque matin ñu andi benn recette bu bees. Donc soo gisee nag beurre Sofia bi commencé naa ko xaatim ak ci recette bi. Donc boo gisee moule bi, fond moule bi nii nga koy gis ci biir, dama ci tartiner beurre Sofia nga xamante ni su ñuy démouler sunu ay omelette dafay facile, parce que loolu itam njëriñu beurre Sofia la. Su fekkee dañuy togg ay plat yoo xamante ni dafay dem au four, nga soxla moule, da ngay jël beurre Sofia bi nga xam ne ay margarine yoo xamante ni c'est pas trop gras, nga jël ko diw ko ci biir. Donc loolu dafa lay permettre sooy génnee sa ay cake, sooy génnee sa ay tarte, sooy génnee lu mel ni ay omelette au four, nga mën ko démouler facilement. Donc loolu tam beneen astuce la bu ma leen di jox ci beurre Sofia. Donc pour ñu mën a réaliser nag omelette au four yi nga xamante ni moom la ñu andi bijou, li ñuy soxla ci plan de travail bi mooy nen. Am nañ fi lu toll ci 16 nen, mën nañ ko yokk su fekkee ñi ci kër ga dañu xaw a am appétit. Mën nañ ko wàññi itam su fekkee ñi ci kër ga, waaw, comme ñu mel ni ay petit. Su fekkee nag ñi nga xamante ne li ñuy lekk bëriwul, mën nañ ko wàññi, parce que jàppal ni mag bu nekk buy lekk ñaari nen rek doy na. Donc mënuñu war a lekk lu ëpp ci ñaari nen par jour, parce que tam Mag ñaar doy na.
Mag deux doy na. Xale?
Donc xale mën nañ ko defal ñaari nen par jour doy na.
Xale itam deux.
Bu dee mag adulte.
Xale chaque jour mën na lekk ñaari nen.
Waxuma xale adulte, mag laa wax, adulte.
Xale nag, xale.
Bu dee xale mën nga jël nen bi xaaj ko, ça dépend ci xale ban âge ngay wax. Su fekkee xale lu bu dee bamba moom xam naa ñaar sax dina ko antan, mais dañ ko jox benn rek, xam naa sañ nga ko jox ñaar, parce que il faut savoir que nen dafa nekk aliment yu complet. Lépp lu nit di soxla, soo tojee nen da nga koy fekk ci biir. Donc buñ ko baxalee tamit da ngay gis ne blanc bi ak jaune bi yëpp dafay nekk ay aliments yoo xam ne yu complet lay nekk, riche en protéines, comme ni ngay lekkee sa yàpp wala ni ngay lekkee sa jën. Ba tax na genre omelette yi dafay nekk ay aliments complets, ñu bañ ko jël mu nekk ay recettes yoo xamante ne da ngay foog ni à la légère la. Donc su fekkee bii la, yokk naa ci jambon de dinde fumé nga xam ne bijou moom laa jël nii di ko def ci moule bi pour am benn effet boo xamante ne effet décoratif lay nekk, parce que su fekkee dañu génnee sunu ay omelette.
Moo fumé yamul ci décoré de, neex na torop.
Waa, neex na trop, mais tamit Yow bëgg nga ko lool surtout.
Man bëgg naa ko lool.
Yow kenn yow gisuma may boo bañ.
Merci tonton Garmi, yow bii du ma la tontu sax bijou, bii du ma la tontu sax. Donc dañuy jël.
Bàyyi nga ko tonton Garmi.
Dañuy jël, bàyyi naa ko ak tonton Garmi. Donc dañuy jël jambon bi daal di koy def comme niñ ko wanee nii ci li nga xamante ni mooy plan de travail bi, daal di koy def ci four bi, ci moule bi, pour suñu jëlee omelette bi, buñ ko génnewee jambon bi mën ko muur. Donc leneen lu ma cité wul mooy fromage yi nga xamante ni dañ koy am, mooy fromage bu fromage fondu bi bu triangle rek, triangle bi nga xamante ni boo demee ci grande surface yi di nga ko am. Am naa fi persil ak laaj, daggat naa ko ci suba. Am fi li nga xamante ni mooy tomate farcie, moom tam dama ko xolli tout le temps, damay préféré di ko xolli laataa ñu koy def ci recette yi. Poivron rouge moom tamit xolli nañ ko ba daggat ko ci suba. Wax naa persil bi ak li nga xamante ni mooy épices yi di ci dem. Jël naa tuuti kaani parce que damay bëgg omelette bi am tuuti goût, tuuti thym ak li nga xamante ni mooy xorom, def ko ci fond wu saladier bi. Léegi nag mën nañu commencer toj nen yi. Bijou, yaa ngi doon wax sànq ci suba température bi dafa xaw a tàng, ba tax na nen yi suñ koy toj il faut tout le temps ñu vérifier ko ndax ay nen yu baax la. Moo tax dañuy jël toujours saladier bu témoin bi nga xamante ne moom la ñuy am, toj ci nen yi laataa ñu koy.
À part odeur nen bi, leneen lan moo la war a mun a indiquer que nen bi baaxatul, waroo ko lekk?
Xanaa buñ ko defee ci ndox, maanaam sans pour autant ñu toj ko, mën nañu jël benn récipient def ci ndox, def ci nen yi. Donc su nen bi di diigee ci suuf moo lay wan ni nen bi bees la, su nen bi flotté moo lay wan ni nen bi beesatul wala yàqu na. Donc il faut savoir tamit que période tàngaay, su fekkee sa frigo am na place, c'est préférable nga jël nen yi denc ko ci frigo bi au lieu que nga koy bàyyi noonu à l'air libre, parce que dafay tàng te xam nga ni kër yi suy tàng dafay xaw a yokku, maanaam gaawal nen yi pour ñu yàqu. Donc en période En période de chaleur da ngay jël li nga xamante ni mooy nen yi nga def ko ci sa frigo.
Yow ko tooj la nen yi ngay xoole nii. Patron nee na nga gaaw, heure ba.
Te moom ba mu kiiwee ñu may ko. ñu may ko.
Nee na waxal kii Togg mu gaaw, heure baa ngi dem. Kii togg
Ba fii du noonu lay demee de.
Doo bàyyi mu togg nen yi rek mu ñëw.
Waaw, doo ma bàyyi rubrique lépp ñii di seetaan dañu bëgg reprendre li nga xamante ni mooy rubrique bi. Donc su fekkee dama ko Dama ko gaaw, mais toj nen yomb na te toj nen moom xam nga Non, baax na.
Mais yow tam sa nen yi dañoo bëri de. Doo ko toj la yow moom di xoole noonu. Yow bu lekk bi jotee yaay gën a lekk.
Toj nen moom Toj moom nen mu jafewul moom. Toj 16 nen moom xam nga ni liñ fi jot a wax ci Donald Trump ak Hillary Clinton.
Nen day bañ a toj gis ci cuuc.
Kii bu ko tontu bii Liñ fi jot a wax Liñ fi jot a wax, xam nga ni moo gën a moo ëpp sax heure toj na ni, parce que ça n'a même pas pris li nga xamante ni mooy 2 minutes.
Ko ci mbalit boobu dend ak yow.
Donc toj nañu ne ni dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy assaisonnement yi. Wax nañ ko sànq, dañuy jël, def nañ ci li nga xamante ni mooy xorom, poobar. Mën naa dolliwaat xorom bi parce que dama doon xaar ba jël nen bi def ko ci pour mu mën a assaisonné wu bu baax. Donc ñu jël sunu fouet bi fi am manuel bi, bati ko pour jaune bi ak li nga xamante ne mooy blanc bi mën a jaxasoo bu baax. Poobar doom, poobar bu mokk dañ ko siy def ba mu saf, parce que tam nen yi warul fàdd benn yoon, dafa war a am goût. Wax naa léegi tomate farcie, wax naa li nga xamante ni mooy poivron bi, persil ak li nga xamante ni mooy jambon de dinde fumé bi. Damay ñëw ci li nga xamante ni mooy mburu normal bi nga xamante ni dañ koy jënd chaque jour. Dama ko def ay dog-dog, donc pour mu mën a absorber li nga xamante ni mooy nen bi, pour nen bi suñ koy lekk mu gën a, maanaam mu gën a am texture.
Damay xanaa jarul pain de après.
Non, soxlawul pain. Waa kañ, pour nga mën a am texture boo xamante ni dafay mel ni gâteau. Donc damay njëkk a jiital ci fond wu moule bi la, à part jambon bi, damay ñëwaat teg ci li nga xamante ni mooy dogu mburu yi nga xam ni moom la ñu dagg. Donc su ko defee, leneen li ci topp, bijou, mooy jël li nga xamante ni mooy omelette bi ñu batti nii léegi, sotti ko ci moule bi, daal di ci assaisonné, daal di koy parsemer ak li nga xamante ni mooy tomate farcie bi ak li nga xamante ni mooy poivron rouge bi. Léegi damay transverser mburu bi rek, parce que damay bëgg a jël moule bi teg ko ci li nga xamante ni mooy plat bi di dugg ci biir four bi ba pare, laataa ma ciy sotti li nga xamante ni mooy nen bi. Donc damay teg ba pare, nga xamante ni buñ koy yëkkati du mën a du soxla muy yëngatu. Donc ñu jël nen bi daal di sotti. Donc dañ ko ciy def comme kuy defar gâteau. Donc dafay nekk omelette boo xamante ni du nekk omelette bu ñuy def ci poêle rek. Donc bii dañ koy def ci four bi. Beneen étape bi ci topp mooy dañuy jël fromage à tartiner yi nga xamante ne am nañ ko ci marché bi, daal di ko ciy def. Fromage bi nag dañ ko defoon ci frigo bi, maanaam ci partie bi nga xamante ne mooy congelé ba mu xaw a dëgër, nga xamante ni su fekkee dañuy togg omelette bi au four mu bañ a seey. Donc dañuy jël omelette bi, dañuy jël fromage bi parsemé ko ci biir omelette bi, daal di jël poivron bi wis ci kaw. Noonu lay demee pour tomate bi, noonu lay demee itam pour persil bi ak li nga xamante ni mooy laaj bi ñu daggat def ko ci plan de travail bi, nga xam ne su génnee élément yëpp dafay jaxasoo. Donc ñu jël tomate bi def ci biir. Donc suñ ci jógee, suñ ci noppee, herbe aromatique yi lay doon muy persil bi, laataa ñuy jëlaat fromage bi yeggali liñ koy dagg ba pare enfourner ko. Dina jël 25 jàpp 30 minutes ba nga am benn consistance boo xamante ne comme booy togg sa keek, suñ soo bësee soo defee maanaam paaka bi ci biir, soo ko génnee paaka bi dafa war a set. Ñu soog a nag génnee li nga xamante ne mooy omelette bi, daal di jàll ci li nga xamante ne, bijou, mooy mujjeel bi, muy dégustation en privé, bijou. Donc mi ngoog recette du jour. Le temps que ma koy yeggali di ko enfourner, nga mën a terminer. Xam naa buuba moom fi mu ne nii lekk bi moo koy intéressé moom, explication du ci mën a Waaw, du ci mën a déglu lu bëri.
moom na ñor rek. Lay bañ.
Donc suñu ñëwaatee rek, bijou, dégustation en privé lay doon avec les beurre Sofia.
Lii daa rafet na te pareegul. Loo ci sànni ni fromage?
Waaye les fromages, waaw, fromage tartiné pour changer un peu de fromage gruyère, parce que dafay andi benn texture bu assez bon ci bu ñuy lekk li nga xamante ni mooy omelette bi.
Loolu foog na. Merci beaucoup Alfie ci recette bi nga ñu indil tey. Donc omelette.